Alors li yéen kay xëy tey, dañuy ànd ak Cheikh Diop. Cheikh, ñu doore ko génne kay groupe Futurs Médias di L'Observateur.
Aywa, ma nuyu la bu baax baax, Dieynaba Seydou Ba, nuyu sama naataango ci plateau bi, mbokk téléspectateur yu télévision Futurs Médias. Ñu door ko ak L'Observateur ak ki nga xam ne nag moom moo nekkoon président bu Assemblée nationale, moom Amadou Mame Diop. Dikkaat na lu bëri ci loo xamante ni xew-xew la ci réew bu Sénégal, yenn ci ay dige yoo xamante ni France daal di xëddem ci loo xamante ni ñi nekk ci pouvoir bi dige woon nañu ko ak askan wi, ak itam ay affaires yu bëri ci yoo xamante ni jamono yi nag ma ngay gën di ndax saay. Moom lom mu dippee ko Ousmane Sonko daal dinay rek di am mbégte saa su ne saa yu taqal nit wala boog muy tilimal as gor. Kàddu la yoo xamante ni moom Amadou Mame Diop moo ko yëkkati, mi ngi ci page 3 bu li nga xam ne moom moo di L'Observateur. L'Observateur waxtaanee li nga xam ne itam moom moo di objectif, maanaam boo ko déggee muy bëgg-bëggu ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di waa APR, bokk na ci toogaat ci li nga xam ne nag moom moo di donqaasi gi ci atum 2029 ñeel élection présidentielle fii ci réew bu Sénégal. Ñu dem xool leneen lu bokkut ak wàllug politique, muy wàllug caada. Moom Youssou Ndour daal di amal lu fees dell foofee nga xam ne moom moo di ca Dakar Arena, ginnaaw lu ëpp 20 morceau yoo xamante ni daal dina koy joué ngir daal di bégal ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di fans yi. Ñu dem waxtaanee li nga xam ne nag moom moo di ndaamaruk député yi nga xam ne ñoom ñoo teewal askan wa ca pencum ndawi réew ma. Lenn ci ay caabi yoo xamante ni door nañu koo joxe, waaye jàppal lu toll ci 76 ci ay ndaamar yoo xamante ni daal nañ leen koy jébbal. Les clés de répartition la rek daal di pelu mel, page 9 bu li nga xam ne moom moo di L'Observateur, wala boog 5 moom moo ci dikkaat. Ñu dem xool page 6 ca diwaan bu Parcelles Assainies. Foofee jàppal ne ki sàccoon table mixage bu stade Léopold Sédar Senghor daal nañ koy teg loxo. Ñu xool wàllu njàng mi ak njàngale mi, yenn ci ay enseignants sénégalais yoo xamante ni daal dañ leen recruter foofee ca réew bu ñu naan Guinée. Yenn ci ay mesures yoo xamante ni nag état bu Sénégal daal dina koy jël. Page 2 jàpp 4 bu li nga xam ne moom moo di L'Observateur dikkaat na ci ak ñaar ci ay ponk yoo xamante ni moom la nas ak nocci. Ñu waxtaanee wàllu tàggat yaram, gaynde Sénégal yi. Xam nga ne suñu diggante ak réew bu Soudan, 3 bal ci 1 la boobu le match daal di tëree. Pape Gueye itam taxawaay bu mat sëkk wi nga xam ne daal dina koy wane ci terrain bi. Bu ñu fàttee ki nga xam ne nag moom moo di Ibrahima Mbaye, moom itam li mu wane ba mu duggee dafa dugal li nga xam ne nag moom moo di but. Ñu bëri ci Sénégal yi amal taxaw seetlu ci li nga xam ne nag moom moo di doxalinam ci équipe nationale bu Sénégal. Ñu xool beneen.
Ñu ñëw ci Enquête yéen.
Enquête dikkaat bu baax a baax ci grand bal wi nga xam ne nag amaloon nañu ko foofee ca Dakar Arena, 4 waxtu yoo xamante ni nag daal dina koy tëggal ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di fans yi. Moom Youssou Ndour tey jilee la gën a taxaw taxawaay kuy bégal ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wi. Mu mel ni nag loole la yéen kaay wi daal di xëy fësal yu 66 ans gën a rek dëgër Dieynaba Seydou Ba.
Ñu ñëw ci Quotidien.
Ndaamar yi nga xam ne daal nañ koy ji fas yéene jébbal ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di député yi foofee ci Assemblée nationale. Benn pàcc wi daal nay jot. La fumée se dissipe, lu ni mel bokk na ci lu mu rek daal di xëy fësal. Les premiers véhicules reçus, benn ponk la woo xamante ni daal na ci rek xëy moom Le Quotidien. Waaye jàppal ne lees waxul ci li nga xam ne nag moom moo di ginnaaw yooyu leen ndaamaar. Mu mel ni nag yéen kaay wi le ci la rek daal di xëy fësal. Lu soxal itam foofee nga xam ne moom moo di ca réew bu États-Unis, taxawaay bi mu am ci Venezuela. Mu mel ni nag président Trump ma ngay gën di wane dooleem ak itam taxawaay wi nga xam ne daal dina koy am ci askan wi, rawatina ñu nekk ci àdduna wërngal këpp, puissance mondiale wi nga xam ne moom la ñu ko dippee. Benn ponk la woo xamante ni Le Quotidien di kat na ci ak ñenn ci borom yi xam-xam yoo xamante ni seen xam-xam màcc na jëm ci xibaaru biti réew.
Ñu ñëw ci Le Soleil.
Anniversaire bu Pastef, mu mel ni nag la gloire au bout de 10 ans de combat la rek daal di pelu lu mel. Ci kanamu nataal bi teg nañu ci ki nga xam ne nag moom moo di njiital Pastef, moom Ousmane Sonko.
Libération.
Libération di kat bu baax a baax ak itam la xew ci Aprosi, lenn ci loo xamante ni itam ñeel na la fay ay lënt lënt koppar yoo xamante ni daal nañ koy rek sàqali pexe. Loolu lépp bokk na ci loo xamante ni nag ñu ngi koy rek daal di càmbar ca kanamuk yoon. Ministère wi nga xam ne moom lañ dénk wàllu commerce ak itam industrie, taxawaay wi nga xam ne daal dina koy am ginnaaw itam yenn ci ay signalement yoo xamante ni nag def nañu ko. Loolu lépp daal nañ koy teg ci table justice. Lu soxal itam yenn ci ay grave manquement yoo xamante ni gis nañu ko foofee ca Aprosi, bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moom moo di docteur Serigne Gueye Diop mi ñu dénk wàllu woowee. Moom nag nee na lenn ci loo xamante ni nag daal nañ koy révéler ne daañ ci taxaw taxawaay gu mat sëkk lu soxal wàllu viol collectif, pédophilie ak itam viol sur mineur. Loolu lépp daal nañ ci dikkaat moom Libération ak yenn ci ay zone yoo xamante ni.
Lu ni mel la ñu fa rek daal di nemmeeku, lu ci mel ni diwaan bu Sendou ak feneen foo xamante ni daal nañ fi nemmeeku loolee. Daañ ci dikkaat ci ñaareelu pàcc wi, daal di koy jagleel ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ñuy teewlu. Commercialisation ak itam code d'accès via IPTV. Jàppal ne Canal Plus daal dinay porter plainte ñett ci ay arrestation yoo xamante ni nag moom la ñu ci rek daal di nemmeeku. Waa DC daal di amal lu ni mel. Jene ba Seydou Ba, ñu xool beneen yéenekaay. Tribune dikkaat bu baax a baax ci lu soxal wàllu njàng mi ak njàngale mi. Ñenn ci boroomi xam-xam yoo xamante ni fas yéene ñoo bàyyeekoo fii ci réew bu Sénégal ngir daal di servir fa nga xam ne nag moom moo di réew bu Guinée. Wàllu éducation ak itam crise économique bi bokk na ci li nga xam ne nag moom moo waral lu ni mel. Lu toll ci 59 ci ay universitaires yoo xamante ni nag daal nañuy jël seen i ay kaaka, fas yéene wëyal fa nga xam ne nag moom moo di Conakry, ndax itam jafe-jafe àdduna gi leen dàpp. Jene ba Seydou Ba. Walf Quotidien di kat bu baax a baax ci loi d'amnistie, loyer ak itam fusion des agences. Lu ni mel bokk na ci projet yi nga xam ne nag moom moo rek daal di wuute ci atum 2025. Ginnaaw itam dige boo xamante ni ñi féete ci pouvoir bi amaloon nañu ko ak askan wi. Administration sénégalaise itam bokk na ci loo xamante ni daal nañ koy waxtaanee. Moom Pape Bouna Thiaw ma nga ca kaw. Ginnaaw itam yenn ci ay kaddu yoo xamante ni daal na koy yëkkati, match Soudan ak itam Sénégal, 3 bal ci 1 nga xam ne boobu le match daal di tëree. Page 6 jàpp 7 bu li nga xam ne nag moom moo di Walf Quotidien moom moo ci xëyaat. Ñu xool beneen yéenekaay.
Ñu ñëw ci Les Échos.
Les Échos di kat moom itam ci lu soxal tension ci biir li nga xam ne nag moom moo di Pastef. Moom Ngagne Demba Touré bokk na ci ñi nga xam ne nag moom lañ joxoñ baaraamu tuuma. Ginnaaw itam lu bëri ci luñ ne moom mi ngi koy ruumandaat ci li nga xam ne nag moom moo di bile parti. Ñu waxtaanee jéey ja nga xam ne nag moom moo xew ca réewum Tanger. Jàppal ne benn étudiante sénégalaise moom moo ñàkk bakkanam ginnaaw match yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal suñu diggante ak réew bu Soudan. Page 2 bu li nga xam ne nag moom moo di Les Échos moom moo ci dikkaat bu baax a baax ak itam Assemblée nationale, ndaamaar yi. Loolee itam mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 2. Moom Thierno Alassane Sall mi nga xam ne nag nee na loo bu njëkk bu li nga xam ne nag moom moo di oto yi daal nañ koy jox ñenn ci ay député. Dieynaba.
Ñu ñëw ci L'As.
L'As dikkaat bu baax a baax ci li mu dippee le duel sous tension des voisins, maanaam suñu dëkkandoo yi nga xam ne nag moom la ñu war a footballal aljuma yi nga xam ne moom la ñu dëkkmal, mu di waa Mali. Ñoom nag daanaka jàppal ne diggante Mali ak Sénégal ñu jege yantoo lañu, waaye match wi dina tax kenn du may sa morom dara. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di L'As. Ginnaaw L'As, ñu xool beneen yéenekaay. Waaye laataa loolu, moom Ousmane Sonko ci këruk diine yi, mu mel ne nag am na lenn ci loo xamante ni mi ngi koy ruumandaat. Lan la doon? Yéenekaay wi daal na ci samp ab laaj. Mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di L'As. Que mijote Ousmane Sonko, point d'interrogation. Mënees nañoo liir lañ ca toftal.
Vox Populi.
Vox Populi di kat bu baax a baax ci moom mi nga xam ne moom la ñu dénk wàllu biir réew. Daanaka Mouhamadou Bamba Cissé la ñu dippee Simol, maanaam agresseur yi nga xam ne dañuy def ak gang di utali ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wi, di rek jël lenn ci lu ñu yor wala bokk seen ak moomeel. Mu mel ni nag moom Mouhamadou Bamba Cissé, lu ñu mel la ne faaw mu daal di dakk fii ci réew bu Sénégal. Yenn ci ay dogal yoo xamante ni itam daal dina koy jël ci wàll wi. Page 2 bu li nga xam ne moom moo di Vox Populi moom moo ko rek daal di xëy fësal, moom Ousmane Sonko ci njabootuk ki nga xam ne nag moom moo di Serigne Saliou Mbacké. Lenn ci ay kaddu yoo xamante ni nag daal dinay jibee foofee ci doxub nemmeeku wi nga xam ne nag moo ngi ko doon amal. Waaye jàppal ne ca Moussala, police daal dinay refoulé lu toll ci 124 ci ay ressortissants étrangers yoo xamante ni nag dañ doon amal lu tukki bu jaar yoon wala boog loo xamante ni teguñu ko ci yoon. Page 2 bu Vox Pop moo ci dikkaat. Ñu xool beneen yéenekaay yi. Ndaamaar yi foofee ca pencum ndawi réew ma ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo fa teewal askan wi, lenn ci ak jébbal goo xamante ni ñu ngi koy amal ci ñoom. Agression nocturne, viol collectif ak itam recel, lu ni mel bokk na ci loo xamante ni daal nañ koy xaatim ci page 3 bu Source A. Ñett ci ay doomi aadama yoo xamante ni nag daal nañ leen di defeere ca parquet, wala bokk ñaar ci ay doomi aadama yoo xamante ni teg nañu leen loxo ci wàll wi.
Sud.
Campagne arachidière 2025 2026, la filière stratégique au bord donc de l'asphyxie. Lu ni mel mi ngi ci yéen kaay wi lee di Sud Quotidien. Ñu dem xool beneen yéen kaay, foofee la ñu koy jeexalee.
Ñu ñëw ci Record.
Record mu mel ni nag dikkaat na bu baax a baax ci wàllu tàggat yaram. CAN 2025, Sénégal Soudan, 3 bal ci 1 la boobu le match daal di tëree. Gaynde Sénégal itam taxawaay wi nga xam ne daal nañ ko ci am ba rek daal di tëral ñuy dippee les crocodiles. Moom Pape Bouna moom itam mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 6 bu li nga xam ne nag moom moo di Record. Ndorteelug ñi nga xam ne ñoom ñoo di.
Gaynde yi, ñu bëri ci Sénégalais yi seen yaakaar daanaka tasoon na, waaye itam bi ñu rek daal di jàppee njeexitalu pàcc wu njëkk wi door li nga xam ne nag moom moo di ñaareelu pàcc wi, mel ni wane nañ seen bopp bu baax a baax ci yooyu la jamono. Itam moom Pape Gueye daal dinay wane lu am solo lenn ci ay mouvement, vitesse ak itam performance boo xamante ni daal dina koy wane. Loolu lépp page 6 bu li nga xam ne nag moom moo di Record moom moo ko xaatim. Pàcc wu njëkk waa ngoog liñ leen doon baaxee. Mbokk yi nga xam ne yéen ak ñuy teewlu, ñaareelu pàcc wi yem mook 8 heures daañ fi teewaat jukki leen ko nu mu gën a yaatoo, incha Allah, léegi léegi. À tout à l'heure.
Le rendez-vous est pris vers 8h15, incha Allah, ñu gën a yaatal li yéene kay xëy tey. Merci beaucoup Cheikh Diop, yow la ñu àndaloon ci li yéene kay xëy tey. Dañ koy defee nag suba su ne, xibaar yi nag bari na.